Moom it Yàlla defal ko ay yéeneem. Ñu fas yéene rek ànd ak yéen incha Allah ci sunu émission Seen Diine, niñ koy faral defee alxames bu jot ci waxtu wi. Ñu ngi nekkoon nag ci njàpp, ci la ñu nekkoon fan yépp. Waxoon nañ leen naka la ñuy jàppee, indi woon nañ it farata njàpp yi, waxoon nañ leen nu ñuy jàppee, indi woon nañ farata yi. Xanaa dañ ciy delluwaat rek ci njàpp. Raxas loxo bi booy commencé ñetti yoon, waaye bàyyil xel nag ne def nii baaraam yi xàjj ko nii, def nii booy jàpp dafa war moom, bàyyi leen ko xel. Njëkk a raxas ne sunna la, waaye xàjj baaraam yi nii diggante yi tooy dafa war. Moo tax ñuy tere bu dee da nga émaayu wala nga jël kol wala nga jël yaa xam loo taf, moo tax ñu di la ko tere. Kon na naturel rek, voilà. Mais léegi diine ji li Alquran waxoon ne ittaxasu diinoom ala harfi, dañ ciy jël li leen arrangé rek, bàyyi li ci des. Xeesal beeg mèche yeeg sollu gàtt yeeg yépp seen yoon, nuyoonte góor ak jigéen ak akolaatanteeg yor nekk ka patron ngeen lañ koy tuddee xaw ma, yor sa société wala nga yor sa ministère wala nga yor yaa xam loo xam, jabaru jàmbur nga di ko defarloo café, mu di la ko defaral te du ko defaral jëkkëram. Waaw, yooyu yëpp nit ñi danañu julli gaa, di or gaa, di aj màkk. Aj màkk la Sénégal gën a sawar, mais li ëpp solo mais duñ ko def mooy boo dee jaamu Yàlla da nga koy booleeg bàyyi tere yi. Xam nga Assane, mën ngay lekk dara, luñ la tere nekk ca mooy kaani, ndax su lu weex tere nañ la ko, ñu ne la nag lekkal ci lépp mais moytul kaani bi. Kon yow lekkal liñ la digal te moytu li ñu la tere, mooy jaamu Yàlla. Defal li ñu la sant te bàyyi waale li ñu tere nag. Waaye mënoo di julli, di woor, di natt asaka, di aj Màkka, di saraxe, di defal sa yaag sa papa lu ne, mais yi Yàlla tere muy ay sàngaraak, ay jëw ak ay njaaloog, ay sàcc ak ay fen ak ay rambaaj ak ay naaféq ak bawoo ci dara, ay góor jigéen ak ay faux billets, ay tappale yooyu yépp bàyyiwuloo ci dara te ne jullit nga. Non, non, da ngay bàyyi tere yi. Waaw, da ngay bàyyi tere yi di jëfandiku ndigal yi, boole ko jëf ji, mooy tax Yàlla nangul la ko. Voilà, moo tax ñu baaraam yi fii bu ci teg dara, bu ci teg dara, parce que jullit dafay simple franchement. Kon raxas loxo bi sunna la, mais xàjj baaraam yi dafa war. Nga raxas bi ñett, raxas bi ñett, galax ndeku ñetti yoon, sarax ndeku ñetti yoon, sëlmu ñetti yoon, raxas loxo bi ba ci conco ñetti yoon, raxas bi ñetti yoon, masa bopp aller retour benn yoon la, benn, amul ñaar, amul ñett. Bopp benn yoon nga koy masa, dem dikk ale jeex na. Masa nopp benn yoon la. Ndox mi nga masaaye bopp bi nag, bu ci masa nopp yi, soo tooyalee Asan masa bopp bi da ngay tooyal masa nopp yi. Soo paree nag nga raxas tànku ndeyjoor. Gis nga ndooy baaraam yi nga xàjj ko nii, dañ koo sopp, du warul so cofeel la. Baaraam yi tànk nga xàjj ko nii, diggante yi mu tooy, dañ ko sopp. Nga raxas tànk, boo paree raxas tànku càmmoñ. Lii mooy njàpp. Voilà, loolu mooy njàpp. Génne woon nañ ci yi nekk farata, mooy yéene. Booy commencé jàngoon nañ ko, dañ koy dellu si waat rek. Yéene farata la, sëlmu farata la, raxas sa ñaar loxo ba fii farata la, mooy conco, fii mooy conco. Waaw, nga yegg si fii, raxas loxo bi ñetti yoon, loxo bi raxas ko farata la. Masa sa bopp farata la, aller bi mooy farata, retour bi sunna la. Raxas sa ñaar tànk ba sa dojoor, dojoor mooy nii ñaari yax yi seq yeel bi, alors raxas ko, kooku itam farata la. Dë dal dël ku mooy ragg bomb bu baax farata la, bombal. Waxuñ ngay jàpp di raay, bombal, bombal, raxas bu baax farata la. Am ñoo xam te dañuy dem ci sas bi rek naan nii di raay, raay waxuñu la ko. Xam nga am na jamono gars yu bëri dañ naan la wéy booy sangu farata, boo demee ci dex wala géej dugg ci ndox mi génn mel na sangu. Loolu du dëgg, sangu lañ la waxuñ tooylu. Xam nga dugg ci géej génn tooylu la tudd, am déet? Dugg ci dex gi génn, bu ko maas defee dafa tooylu. Saali bu jëlee paan bi yéene sangu xëppoo ko sangul, dafa tooylu. Sangu dafa ànd ak bomb, njàpp dafa ànd ak bomb.
Ragg ci sangu farata la. Voilà. Mais waxuñ tooylu, tooylu ak sangu du benn. Xam nga ñun toujours ndooy dañuy seet li gën a maanaam li suñu bakken gën a bëgg, li gën a yomb. Mais bu doon ci liggéey tey ñu ne Assane Diop, boo liggéeyee fii ñu fay la 1 million, bu dee bee 2 millions, loo balee métti métti 2 millions lay dem. Mais bu dee ci jaamu Yàlla ñu la bii de boo ko defee 10 fois baax na, mais may nañ la bu la neexee def ko deux fois, da nga naa dem def ko deux fois dem sama. Maanaam bu delloo ci Yàlla ba gën a yomb, bu delloo ci àdduna ba gën a jafe, ndax xaalis ngay soxla. Loolu mooy problème bi. Ragg farata la ci njàpp. Bul teg dara ci bopp bi. Boo solee perruque wérul, boo solee mbaxana masaa ci wérul. Ku leen ko wax waxul dëgg. Ku la wax ne perruque mën nañ ci masaa waxul dëgg. Ku la ne mbaxana mën nañ ci masaa waxul dëgg. Wamsahu ru'usakum la Yàlla wax, masaa leen bopp yi. Est-ce que mbaxana ci bopp la bokk? Est-ce que perruque ci bopp la bokk? Mais bokku ci. Alquran daf ne maasaal bopp bi. Kon li nga teg ci bopp bi booy jàpp Assane dindi ko, masaa ci bopp bi dindil ba mu set, mu jeex. Kon yow mi jàpp bàyyi ko xel. Kon nag nu mu tudd masa bopp farata la. Raggit waxoon naa la ne farata la, nga bàyyi xel ne loolu mooy fara. Fëwru, fëwru mooy toftale, waxuñ gaaw. Jaamu Yàlla kenn du ko gaawantu ndooy, da nga koy tegale. Comme ni ma ko waxee, raxas loxo, galax ndeku, sarax ndeku, teg ci sëlmu, raxas loxo ndeyjoor, raxas loxo càmmoñ, masa bopp, masa nopp, raxas tànku ndeyjoor, raxas tànku càmmoñ. Tegale góob nga ko tegale, loolu farata la. Kon mayuñu la Assane ngay jàpp ba mu neex la nga dagg njàpp, man waaye na nga def, yaa ngi ci jàmm, na nga wuyu téléphone mu neex la nga ko na déedéet, tegale ko, tegale ko, parce que farata la. Tey boo doon waxtaan ak koo fonk, da ngay arrêté sa lépp, déglu ko, déglu bu leer. Moo xam sa sëriñ la, moo xam jigéen ji jëkkëram la, moo xam doom ji wuy juróom la, da koy dal, da koy déglu. Kon booy jaamu Yàlla tegale ko niñ la ko santee, bu mu am doggante. Loolu nga loolu boog ndox ma tuuru baa ndox ma matul ngay uuti ndox. Voilà. Kon loolu jàngoon nañ ko, dañ ko doon nafaraat. Ndoy ñu ñëwoon nañ ci sunna yi, mooy yi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam moo ko defoon. Sunna yi yan la yim daan doxal? Mooy raxas sa ñaar loxo ba fii, ba fii ndooy, fii sunna la. Xam nga ay continuer ba fii moom farata la woon, mais raxas ba fii ñetti yoon yi nga defoon, kooku sunna la, muy benn. Ñaareel ba mooy gàllax ndeku sunna la, dugal ndox mi ci gémmiñ gi bomb. Ñetteel ba mooy dugal ko ci bakken, mooy sarax ndeku sunna la. Génne gi moom la ñuy wax fiiru, sunna la. Delloo masa, xam nga waxoon naa la masa bopp farata la ale bi, mais retour bi sunna la. Masa sa ñaari nopp sunna la, waaw. Waaye boo masa bopp bi nag, tooyalaatal loxo yi pour nopp yi, waaw. Moo tax ñuy la beesalaatal ndox mi, bul masa bopp bi continuer masa ci nopp, déedéet. Toftale farata yi sunna la, mooy lan? Raxas loxo lu ci topp? Ah, boo sël, dama ne boo raxas bii lu ci topp? Sëlmu. Sëlmu lu ci topp? Ah, masa bopp. Loolu ñett yooyu lu mu doon? Farata la. Sëlmu, raxas loxo, masa bopp daa tegaloo. Tegale farata yi noonu sunna la. Su la neexoon Assane nga jàpp, fexe ba njàpp li mat, nga duggante rek noonu la neexee, du tee njàpp la baax na, mais bàyyi nga sunna boobu. Nga jël farata yi ber leen, jël sunna yi ber leen. Waaye bu la am na ñuy boole farata ak sunna, kon tegale gi farata yi tegaloo noonu sunna la. Jeex na. Loolu waxoon nañ la ko. Boo doon jàpp ba ci biir na nga fàttaliku ci biir njàpp benn farata boo bàyyi, comme par exemple dangaa dem bay raxas sa loxo, fàttaliku ni sëlmu woo, arrêté raxas loxo ba rëpp, da ngay baamuwaat galax ndeku, baamu sarax ndeku, daal di sëlmu, doo ko continuer sa farata. Loolu ngay def. Waaye boo demoon tey bay sëlmu nag ndooy, nga fàttaliku ne sarax ndeku woo, galax ndeku woo, nooy def?
Continuel, ndax sëlmu farata la, te kenn du bàyyi farata di fekki sunna. Kenn du bàyyi farata di fekki sunna. Moo tax li xale yu bari def ci këru sëriñ si danger la. Waaw, magum jëmm di yepp yepp ci gannaaw gone gu tuuti, gone goo xam ne feroo ijji jàngul. Même boo feroon ijji, loolu du yar ndooy. Même boo feroon ijji, jeexal téere yi, du teggin ci mag muy daw ci gannaaw gone, te gone ga nekk xale bu ndaw, parce que mag du fekki xale, xale mooy fekki mag. Ma dellu gannaaw. Assane, ñaan nga Yàlla doonaat gone. Looy ñaan Yàlla? Doon mag. Voilà, ki nga bëgg a doon moom warulaa fekk si, yaa koy fekki. Moo tax gallax nde ko sara ne ko xale la. Soo ko fàttee ci njàpp ba commencé sëlmu, dugg nga ci mag, ndax sëlmu farata la. Dootoo dellu gannaaw fekk si xal gallax ndeku ak sarax ndeku. Da.